Bu sama xel sëf ma ci doj, génne ma sama biir kër.
Ak saa yakun, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, rawatina képp kuy jaamu Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala. Caravane Ila Touba ànd taxawu ñi wéradi di wéyale liggéeyam ba nga xamante ni génn na Dakar ca le 30 septembre 2020 bi ñu nekk. Boobaak léegi ñu nekk ci liggéey bi. Jaar nañ Thiès, dafa liggéey bu am solo. Jaar nañ Ngaay, dafa liggéey bu am solo. Démb ñu ngi woon Louga, dafa liggéey bu am solo. Tey jii ñu ngi fii ci Daaru Musi di fas yéene fee def liggéey bu mucc ayib, ànd ak ki nga xamante ni moom mooy Baye Pathé Souma ci sunu loxo càmm ndeyjoor, ak ki nga xamante ni mooy Baye Johnson ñu Mendy. Fas yéene leen a laaj tey journée bi nan lañ fas yéene déroulé. Moom Johnson moo Mendy nekk ki nga xamante ni moom mooy coiffeur, moom mooy wat malade mental yi. Baye Johnson, fii ñu ñëw tey ci Daaru Muxti, ban tey nan ngeen fas yéene liggéeyee journée bi, donte ni naaj wi tàng na jër, waaye mu mel ni engagé wu ngeen te du ngeen ci dellu ginnaaw? Baye Johnson.
Maaleykum, di nuyu ñëpp, ku nekk turam ak santam. Maanaam lu ma ci wax du bëri, day nekk lu gàtt, ndax dafa nekk loo xam ne lu ñu tàmm la, li daw suñu yaram la. Fépp fu ñu munti dem rek, nuñ koy defee rek lañ koy déroulé waatee rek, comme ni ngeen koy defee rek, noonu lañ ko gisee daal, voilà.
Tey Johnson ñu Mendy, ginnaaw bi nga xamante ni caravane bi am na ak léegi, ngeen ciy def liggéey bu mucc ayib, nan ngay dundee wat bopp malade mental yi, ki nga xamante ni àndul ak xelam, yow nga di ko wat muy yëngal boppam? Nan ngeen def di leen maîtriser ba doo leen leen dagg, doo leen leen gaañ?
Waaw, comme lu ñu wax rek, maanaam ci ñoom bu ñu boo leen di wat seen bopp di ñuy yëngatu, noonu def ba doo leen dagg. Loolu lu yomb la. Lépp da ngay xool di waxtaan ak nit ki ak xelam, ni nu mu nekkee rek ngay naxtaan ak moom, di nax ak moom ba wat ko ba doo ko dagg. Mais mënul ñàkk nag, dagg moom mënul ñàkk, mais du bëri, du bëri, waaw.
Mu mel ni dafa mel ni gën nañ leen a yombalal seen liggéey. Waa bitim réew, Australie, ku ci mel ni Tata Zeynab ni man gis naa li ngeen di daj ci malade mental yi bu ngeen leen di wat, ba tax mu yónnee leen ay tondeuse yu ama am solo, ay tondeuse sans fil yoo xamante ni ndax tondeuse yooyu arrangé na leen seen liggéey, ndax gën naa yombal seen liggéey, wala daal lañ seet yi daal ba tey moo gën seenub liggéey?
Waaw, loolu tam di ko rafetlu. Tondeuse moom nekk na lu baax, wax dëgg Yàlla, ndax ñu ngi ciy wat seen pokotaan yi ak bopp yeeg lépp. Bu fekkee yenn bopp yi nga xam dafa sëkk ba bëri karaw ni am suuf, duñ ko watee ak tondeuse yooyu ñu watee lam set. Mu fekkee am na yenn bopp yoo xam ne dina xaw a tane, moom i jël tondeuse wat ko, wataale seen pokotaan yëpp. Dafa nekk lu rafet, ndax liggéey moom lu muy gën a yàgg rek avancement di am daal. Loolu laa gis.
Jafe-jafe ngeen di faral di jànkoonteel ci seen biir liggéey?
Jafe-jafe moom mënut a ñàkk ci àdduna, ndax tey da ngay def fii mu baax, bu subaa nga def fee kii. Loolu la daal, mais lu ma ciy wax rek, nañ ci gaa yi gën a jàpp daal.
Bu fekkente ni am na kàddu goo xamante ni yaa ngi koy jël jébbal ko waa Fondation Servir le Sénégal, nga xamante ni ànd taxawu ñu wéré di 2018 bi ñu ñëwee Touba, ay saretu mbam lañ luye woon. 2019 bi ñu ñëwee, ñu luye ab minicar. 2020 bi ñu ñëwee, ñu indi seen oto bopp. Loolee nga xamante ni waa Fondation Servir le Sénégal def nañ ko, ana tey lan nga ciy wax?
Loolu dama ciy kontaan. Xamul tax ma ciy kontaan? Ndax Olof Ndiaye nee na liir juddul rek dox, lépp par étape par étape la, ba étape bi ñëw fii tey. Beneen màggal bi ñuy ñëwaat, boo def nag ñu suñu gaari suñu ñetti oto taxaw. Fondation Service Sénégal ñoom dañ leen di sant di leen gërëm, ndax lii nii defaluñu ko, dañ ko defal seen bopp, defal ko sénégalais yëpp, te dañ leen di ñaanal bu baax a baax mu gën a yokk, ndax lii mooy àdduna. Xool fi nga xam ne fu dara nekkul nga jël def fa dara, day nekk lu gën daal. Waaw, di leen ñaanal bu baax a baax.
Ay Pathé Souma, li nga xamante ni foofu la ñu toll ci Johnson ñu Mendy, foofu la ñuy eggalee. Gis nañ 2018 saretu mbaam ngeen luye woon, 2019 ngeen luye oto boo xamante ni li ngeen ko fay ëpp na 500 000, 2020 ngeen indi fi seen oto bopp, 2021 xanaa seen yéene mooy indi fi centre. Lan ngay wax ci liggéey bu rafet boobee nga xamante ni Fondation Servir le Sénégal defal nañ ko ànd taxawu ñu wéré di def ko ci seen réew? Lan nga ciy wax ci loolu?
Ak sa jaajëf Baye Pape, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax, di la màggal, di siyaare kulukum. Waaw, loolu dañ koy rafetlu, dañ koy rafetlu, ndax tey ñoom def nañ seen wareef, def nañ seen wareef. Ànd taxawu ñu wéri di loolu la doon xaar ci ñoom. Aussi sénégalais loolu la doon xaar ci ñoom. Kon ñoom bu ñu demee ba reconnaître loolu noonu, def nañ seen devoir. Mais aussi ñun de notre part ñu ngi leen di remercier, Di wax ne seen geste bi rafet na. Wax fa dëgg Yàlla, bég nañ ci, kontaan nañ ci. Te ñoom li nga xamante ne moo doon seen yéene bañ jël ko jébbal ñu loolu noonu bañ def si ñun, gis nga ko suñu yitte. Incha Allahu dinañ leen defal lu kawe seen jot ci seen yéene boobu. Di leen sant, di leen gërëm, ñoom waa Fondation Service le Sénégal.
Tey nan nga gisee association Taxawu Ñu Wéradi, gars yi bàyyi seen lépp? Ndax yéen li ngeen di def dañ leen di fay, wala da ngeen a nekk ci ginnaaw état di ko làqatoo, wala da ngeen a nekk ci benn ginnaaw kilifa diine di ko làqatoo? Mais yéen fan ngeen di jëlee financement yi nga xamante ni moom ngeen di def ci descente yi, rawatina caravane Ila Touba bi nga xamante ni def ngeen ko?
Ak sa waa Baye Pape, loolu noonu dañ ci jaaraamal bépp membre bu nekk ci association bi rek, rawatina waa bitim réew. Ñoom ñi nga xamante ne gis nga ko, ñoom duñu daw, duñu daay, te ñooy suñuy doole, rawatina fii ci Sénégal. Lépp li nga xamante ne activité la bu association And Taxawu Ñu Wéradi war a def rek, buñ dugalee message boobu ci biir kër gi, lépp lu waaye amoon rek, gis nga di nga ko ci def te Yàlla rek tax. Kon ñun loolu mooy suñuy doole. Waaw, topp ñu si benn ginnaaw parti politique, topp ñu si benn ginnaaw sëriñu tariyaax. Ñun dañoo jug ngir jaamu Yàlla, moo waral xaaruñu ci kenn. Lépp lu waaye am rek dañ koy indi, dajale ko ba mu doon dara, gis nga ñu wàccee ko ci terrain bi daal ak sa Baye Pape.
Mu wàcce ko ci terrain bi, loolu la Baye Pathé Souma wax, muy ay kaddu yu ama am solo. Bu leen fàtte benn yoon abonné ci seen chaîne YouTube Ànd Taxawu Ñu Wéradi TV boobee nga xamante ni lépp lu leen ump ci way tawatu wéradi xel yi, war ngeen faa dem. Dëgg-dëgg di ngeen xam malade mental yi yan coono la ñuy dund ci mbedd mi nga xamante ni ci la ñu nekk. Defuñu Yàlla sunu borom lu tax Yàlla teg leen tawat bu metti boobelee. Association bi di leen yëgal ni bésub màggal dinañ leen defal journée spéciale. Membre yi, bëgg ngeen leen a xam, bëgg ngeen leen a gis, bëgg ngeen a déggante ak ñoom, bëgg ngeen a waxtaan ak ñoom, ubbil nañ leen chaîne YouTube en direct live lay doon ci YouTube bi Ànd Taxawu Ñu Wéradi. Képp koo xamante ni yéen a ngi koy gis ci terrain bi, bëgg a waxtaan ak moom, ubbil nañ leen bunt yooyu, na ngeen ko waajal incha Allah. Ànd Taxawu Ñu Wéradi TV fas yéene àndandoo ak yéen sur le terrain. Di ñaanal ki nga xamante ni moom mooy madame la première dame du Sénégal di Marème Faye Sall, tey mu jàpp ci liggéeyub Yàlla bii nga xamante ni Ànd Taxawu Ñu Wéradi ñu ngi koy def. Wax dëgg Yàlla, teggil nañu coono bu rëy, teggil nañu jafe-jafe yu doy waar, ndax wax dëgg Yàlla li mu ñu defal bëri na borom alal yu nekk ci sunum réewum Sénégal, waaye dafa mel ni moom lim ñu defal daal dëgg foofu lañ tollandeegum. Woo nañ partenaires yi, du ñu fàtte benn yoon waa Gravi Pub mi nga xamante ni t-shirt yeeg cap yeeg li nga xamante ni mooy gilet yi, jàpp nañ ci bu baax a baax a baax a baax, fayeeku wuñ ñu dërëm. Woo nañ képp koo xamante ni partenaire nga te bëgg a liggéey ci sa réew. Woo nañ képp koo xamante ni am nga loo bëgg mu yaatu, woo leen Ànd Taxawu Ñu Wéradi. Di leen fàttali, képp ku gis malade mental bu xiif, na nga ko jox mu lekk te jëmmi Yàlla rek tax. Bu dee heure añ, bu dee heure reer, bu dee heure ndékki, bu leen fàtte benn yoon ni tawat bi leen Yàlla teg, defuñu suñu borom lu tax ñu teg leen ko. Nañu ànd ak yéen xuus ci mbedd Daaru Musi yi, xool ana malade mental yi nan lañ fiy dundee. Su ko defee ñu mën a xool nan la ñuy def ba dimbali leen. Bëgg fee am cellule bu am solo, bëgg nañoo dajal 15 régions du Sénégal ngir Ànd Taxawu Ñu Wéradi wane ni nit ñi ci ñun lañu bokk. Ànd Taxawu Ñu Wéradi, la solution des malades mentaux.
Bunu sabante ba nañu dee korgodo, nañu dee lojubo maam si xëy bi nañ ca lojara, nañu si lojoro, nañu dee kar jigéen, nañu faat doo jubo maam tekk jama daga dame na dagna dene ma dono ta ta do teknam ana ma to no to dame ke ta na ta tian ama mana ma to do ta na ta da ta sirini tinu tu tani tu ta na ta anu ma to dunya ti atni na ta jere anu mi to mu to na ta tani ma to ta ani ma to jote tene na ta tek jama daga dame na da gna dene ma to no ta ta do tek nam ani ma to no to dame ke ta na ta tian ama mana ma to do ta na ta da ta sirini tinu tu tani tu ta na ta anu ma to dunya ti atni na ta jere anu mi to mu to na ta tani ma to ta anu ma to jote tene na ta.
Turururu, turu, tu tu turu. Ay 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 ay. Lele, li metti na. Feebaru xel Sama xel sëf ma ci doj, génne ma sama biir kër.